Bàyyi tamit yi muy bañ, loolu da nga koy essayer nga xool ko ba noppi.
Waaw, mais traitement lay doon.
Traitement moom lay doon moom, faaw nit ki di koy jël ab diir moom. Traitement nag yi ci gën a gàtt mooy 3 mois, moo ci gën a gàtt pour mu mën a def. Maanaam feeñal na day faj wala dafay maanaam mu def effet ci nit ki, fokk mu am 3 weer, mooy bi ci gën a gàtt.
D'accord.
Ngën ngaa gudd moom yëmul fenn, ndax mi ngi aju ci tawat si kem ni mu yàgg ci nit ki. Waaw, du leer la.
D'accord, waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf.
Ok, leer na waaw.
Jërëjëf.
Merci.
Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Mor, maa ngi lay nuyu bu baax, Cheikh Abdou Mbacke.
Ah, Cheikh Abdou, ñu ngi lay nuyu di la siyaara baax.
Ñu ngi am jàmm.
Alhamdulilah.
Xam naa kii yóbbante na ma ko ay yoon, mu ni ma naa ko laaj traitement arthrose.
Waaw.
Muy traitement bi moom lan lay doon?
Waaw, kooku day wut xasum wen ak xasum yiir. Yooyu lay togg, maanaam bu ci amee lu fii juróomi xas am fii juróom, mën na koo togg ci 5 litres ndox ba 6. Mu xend ko ba mu set, di ko naan kaas suba ak ngoon. Faaw tamit day jël buy bii da koy jàmb, buy bu bees, kaas suba kaas ngoon. Faaw tamit day jëfandikoo yeeli xar yi sàmm yii, mu di ko def supp di ko naan léeg-léeg. Faaw tamit bu xëyee day jël benn kaas ndox bu fees dell bu nugg, mu jël benn li moom paccal ko naan. Na wut grain amande tamit, juróom-ñaari doom bët bu set.
Grain?
Amande.
Amande.
Grain amande, waaw. Waaw.
Kii estomac dana wax ni maanaam, comment dire, neneb ak lem da koy faj, da koy dindi. Ndax loolu tamit lu wér la ak bu ko di dindi, maanaam nan lan ko war a mën a defee ba mën a?
Waaw, ki maanaam xam nga ki wax loolu moom mooy indi yoon woowu.
Man ko dindi.
Maanaam traitement ki koy jox moom mooy wax traitement bi naka la.
Waaw.
Nen nag dana faj estomac, lem dana faj estomac. Ñi koy faj yu bari lañ, waaye nag boo xasee wax ba indi ñaari garab nag, fokk nga wax niñ koy boolee.
Man kay laa doon xaar ndax
Maanaam yoon yi ñuy faj xeeti garab yi ak xeeti liquide yi faj estomac bari na torop, waaye composé moom bu xasee am faaw day am quantité, duñ jël dara rek boole noonu. Maanaam kiy faj estomac su bëggee mu wér, li jiitu ci moom mooy mu xool quantité bi muy jël ci suukar.
Wàññi suukar.
Day wàññi suukar moom bu bëggee wér, parce que li ëpp li tax suñu estomac yi du gaaw a wér mooy dañuy bëgg di consommer suukar su bari. Suukar baax na, mais su ëppee day tax même boo amee góom sax du gaaw a wér. Kon nit ki da koy wàññi. Nen na boobu tamit yoon wi bokk na ci yoon yi gën ci di ko jëfandikoo, parce que sunguf yëpp bokkunu. Da ngay gis sunguf boo xam ne maanaam dañu bokk degré, dañoo ëppante ay degré. Moo tax boo ci jël tamit na nga ko xam, parce que garab yi li ñuy baax baax, waaye jël gi day tege ci xam-xam, lu ko mooy mën naa yàq loo xam ne.
Xam na ma tënk balaa ñeneen ñi kii, comme dafa xaw a weex. Loolu tax sax ma doon gën a laaj.
Loolu laa bëgg a leeral, moom yemul ci weex gi rek, weex gi sax du problème yi, problème mooy jëmi sunguf bi day togg.
Jëmmi?
Bu yàggee ci barab day togg dara, maanaam day ñoral. Moo tax jëfandikoo sunguf bi taamuwuñ ko, jëmi sunguf si ci boppam, grain bi. Da ngay tibb kuddu def ci kaas, baxal ndox sotti ci, yëngal, bàyyi ba mu nugg, nga xent ndox moomu, ndox moomu nga boole ko meew, bàyyi ko 30 minutes wala lu ko ëpp, door a naan, bàyyi garambaay gi. Waaw, loolu moo gën, bokk na ci yoon yi gën.
Waaw, jërëjëf, sant naa, maa ngi
Parce que sunguf moom, sunguf moom gaawut a reese noonu. Moo tax dañuy bëgg li gën bu ko nit ki jëfandikoo mu segg ko.
Waaw. Looloo tax ma woon naa bàyyi ba déggante si yow, jéem na ko laaj. Amoon naa sa numéro, mais dama lay woo, du ma la jot. Xam naa ko am
Waaw, numéro bu ma Numéro bi moom maa ko coupé ndax day fekk du ma mën a wuyu téléphone, moo tax daanaka ma koy coupé lu bari.
Waaw, mi ngi dox waaye.
Mi ngi dox moom léeg-léeg, waaye li ëpp day taxaw moom. Xanaa WhatsApp bi tamit da nga ko jox ni may da ngay xëy di tontu ba sonn, ndax li ci ñëw bari na bari nga toon nit mënoo ko lijjanti.
Waaw, gis naa koo xam da ngeen faral déggante, waaye comme que numéro bi aw ma ko woon si yow, moo tax bëgguma ko woon a kii. Naa bàyyi ñenn ñi ñu yaatal rek ñoom, incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla yokk xam-xam te barkeel bu baax a baax.
Amin ñu bokk, amin ñu bokk.
Ci barkeel njool màkk.
Jërëjëf, jërëjëf. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Mor, ñu ngi lay ziar, yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi delloo siyaar bu baax, alhamdulilah.
Waaw, dama gisoon traitement bi nga doon wax pour faj kyste.
Waaw.
Mooy reeni xasum bépp ak reenu dugóor la woon ne ah.
Waaw.
Léegi dama doon laaj quantité bi, ñaata nga si jël ak ñaata ndox nga koy defee.
Day jël ci xas mi benn xas ak genn wàll, jël ci reeni benn reen ak genn wàll, baxal ko ci 4 litres ndox.
Ah, benn reen rek doy na.
Da koy togg nag ba mu ñor.
Seetaan live sëñ Mor.
Benn xas ak genn wàll, jël ci reeni benn reen ak genn wàll, yooyu lay boole. Baxal ko ci 4 litres yi ndox. Da koy garab nag boo ko togg daa war a ñor. Bu mu bax rek nga teg, da nga koy togg ba mu mel lu niin nga teg, xent ko ba mu set, di ko jël kaas suba ak ngoon. Moom nag li muy faje bokkul. Am na ko xam ne ko naan mu di ko raxas ba mu set te du ko yëg. Am na ko xam ne mën naa xëy def ko biir bi mett.
Ah waaw.
Wala mu xëy gis deret ju bari, waaye loolu bu mu tax mu arrêté ko, parce que noonu la koy faje moom ci ñenn ñi. Raxas ko ba mu set, noonu rek la koy jëlee. Bu dee soxna yi nga xam ne dañ doon am doom ba yàgg ñu xëy taxaw nga xam ne amatuñ doom, ñooñu suñuy faju dañuy wut xasum sump ak xasum xoos wala reeni sump ak reeni xoos. Bu ci nekk day jël fii ñaari xas, jël fii ñaari reen. Bu dee ay reen la, fu ne mu jël fa ñaar, bu dee ay xasum, fu ne mu jël fa ñaar, togg ko ci 5 litres, xend ko ba mu set, di ko naan moom tamit kaas suba ak ngoon. Bu dee da daan am doom ba yàgg mu taxaw. Leer na?
Waaw, leer na baax. Man nag dama ko jëndoon tey, mais ni ma ko jëndee woon lépp laa boole def ko, xam naa kon day bëri.
Déedéet, garab yi nag moom ku ko jëfandikoo nañ ci def attention. Bala nga cee jëfandikoo dara, bul topp sam xel, laaj ko ba noppi, parce que ni mu mënee faj noonu la mënee lor.
Ah, dëgg la.
Te moom ak loram day gaaw, moo tax boo ci jëfandikoo da nga xam quantité bi nga ciy jël.
Kon benn ak
Te togg ba benn reen ak genn wàll, benn xas ak genn wàll.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñoo ngi ziar.
Ñu ngi delloo nuyu siyaar yëpp.
Sëñ bi, man daal sama problème mooy soj, damay soj fu ma toll rek damay soj.
Da ngay soj foo toll?
Fu ma toll soj mi daal du wér, bu ma wéree 2 fan ñett day ñëwaat. Te daf may sëkkat loo jàpp sama dënn bi sëkkat bu metti sax.
Da ngay wut libaas Dakar.
Liban Zakar mooy cuuraay liban.
Libaan bi waaw, waaye dafa nekk ay xeet nag. Boo koy jënd waxal libaan Dakar.
Yow dangaa joxe woon liban Zakar, man dama am fii liban. Mais dëbbuma ko, dama ko jëloon noonu. Danga waxoon ñu def ko ci ndox bu tàng. Ba mu seey, dafa naqaree seeyal nag.
Du seey, day kole.
Day kole waaw, mais def naa ko ci ndox bu tàng bi ba mu seey, ma naan ko. Mais bi ma ko naanee, damaa xëy sama put bi di xasan xasan, loolu sax moo ma def soj ba léegi, parce que man sama put bi buy xasan, su ma xëyee rek daf may def soj. Ma sentir naan naa ko ci guddi gi, bi ma xëyee ma sentir sama put bi di xeeñ xeeñi, ma naan ne ah, man de xam naa damay waaj a soj. Depuis boobu ba léegi nag soj bi arrêté wul, instant bii nag dama soj ba.
Biñ ci jënd nu mu mel, yaa ngi photo yi?
Ah.
Yaa ngi moom nii?
Photo lan, liban bi?
Yaa ngi moom.
Waaw, mi ngi nii sama kër.
Waaw, boo ko mënee génne ma xool ko ba xam.
Xaaral. Ma def vidéo. Mi ngi nii.
Gis nga ko?
Anamu?
Mu ngi nii ci vidéo bi.
Génnul fii de.
Ah, génnul.
Ah déedéet, génnul ci écran bi de.
Nanguwul génn ci écran bi de, xaw ma lu tax.
Da ngay boo taalee sa vidéo dana génn.
Ci taal naa vidéo bi.
Ah, loolu kii man la. Maanaam bi nga jënd couleur bi nu mel?
Dafa weex, mel ni lu jaune, dafa mel ni genre daakaande mais du daakaande. Dafa mel ni genre daakaande mais du daakaande.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, xaaral tuuti.
Mor, maa ngi siyaare.
Nii la mel wala?
Ma xool. Waa, nii la mel, nii la mel.
Bi nga ko def ci ndox mi, da nga koo dëbb wala da nga koo jël noonu rek def ci ndox mi?
Dëbb ma ko de, dama ko jël noonu rek def ko ci ndox, ndox bu tàng, baxal ndox.
Ñaata donj?
Ma jël donj bi, ma sotti ko ci. Ma def ko ci Ah.
Ah, benn donj. Maanaam quantité bi nga def ci ndox mi laa bëgg xam nu mu toll.
Benn rek laa ci def, benn. Mais donj bi Xawoon a mag.
Benn donj. Ah déet, dafa war a am quantité nag. Maanaam bu fekkee da nga koy def ci ndox mu tàng, da nga ko war a dëbb. Boo ko dëbbee.
Waaw.
Boo ko dëbbee, da ngay jël genn kuddu gu yem nga sotti ci ndox mi. Bàyyi ko ba mu set nga door a naan ndox mi. Loolu nga wax tamit day am ci nit ñi léegi, am na ñoo xam ne da leen di sojloo ginnaaw buñ ko naanee. Mais sojloo bi teewul ne Waaw, noonu dana koy def.
metti sax. Mais man nag dama am problème cœur moo tax, parce que.
Loolu du ci dara.
Ah, du ci dara, parce que loolu laa xalaat. Parce que man je me suis fait opérer du cœur, dañ ma opérer du cœur.
Waaw, su boobaa nag quantité bi ngay jël rek.
Loolu moo tax garab yu bëri, garabu olof yu bëri duma ko nangu naan, parce que duma xam lan ban effet lay def.
Parce que quantité bi ngay jël da nga koy wàññi.
Waaw.
Loolu benn la ci, mooy quantité bi ngay li ngay jëloon da nga koy xaaj ci digg bi.
D'accord.
Maanaam boo jël garab bu mu weex, bu fekkee da ngaa mas a am jafe-jafe xol, warut a weex.
Garab bi nag, bi ma koy naan dafa wexoon sax, mënuma ko woon jeexal.
Dafa ëpp, mooy waaye nag quantité bi dafa ëpp. Bu quantité bi ëppee nag, mën naa def benn effet ci yow, mooy mën na laa sojloo, mën na laa miirloo, mën na laa def leneen, waaye terewul muy faj moom.
Ok.
Waaye liñ ciy jël garab boo koy naante, boo mosee mu weex, da nga ci yokk ba weexaay bi dañ.
Dafa wexoon de, wax dëgg, àggalewu ma.
Te su weexaay bi dañee tamit, bu weexaay bi dañee tamit, bu ci weesu benn kaas.
Ok.
Léegi ci problème mu soj boobu, da ngay wut xobi njàndam.
Xobi njàndam.
Wala xobi laurier.
Xobi laurier de moo ma gën a jege, ndax man
Da nga koy def ci dara na nga baxal ko ba mu bax, nga sëgg ci cuurul boobu.
Ma sëgg ci kii bi.
Ci cuurul bi, waaw, ba mu dugg la.
Xobu laurier.
Maanaam doo ko suuroo de, doo ko suuroo, da nga koy baxal. Suy bax, am na benn cuurul bu ciy génn, ci ngay sëgg.
Mooy saxaar bi.
Saxaar boobu génn ci cuurul bi, ci ngay sëgg tuuti ba mu dugg ci bakkan yi.
Waaw.
Loolu benn la ci yii dindi soj mu yàgg, wala lu mel ni saaru yaaf.
Waaw.
Wala da nga jël benn garab mu def la allergie, benn mu soj loola baa mu def loolu dara, da ngay jël laurier boobu baxal ko sëgg ci.
Waaw.
Wala nga jëfandikoo soble bu xaay.
Soble bu xaay mooy soble bu ñorul.
Buñ togg ba mu xaay. Waaw, boo xam ne dañ koo togg ba mu weesu xaaj na daal, bu doon ñor xaaj na, nga door a jëfandikoo.
D'accord.
Loolu benn la ci dindi soj moom, waaye bu mu la ko teree kii moom, boo ko jëlee te da ngay wàññi quantité bi.
Waaw, xam naa li ma ci defoon nag dafa xaw a bari, xam na.
Bépp quantité garab rek bu waxee bu ko naan, yokkal ba waxaay gi dañ. Te bu waxaay gi dañee tamit, dañ cey jël bu mu weesu benn kaas suba, benn kaas ngoon.
Benn kaas suba, benn kaas ngoon, incha Allah.
Voilà, danaa ci dooleel dara nag, comme da nga mas a opéré xol.
Waaw.
Da ngay wut amande.
Amande, waaw.
Grain amande ba bu sa juróom-ñaari doom.
Sept par jour.
Waaw, sept par jour.
D'accord.
Waaw.
Parce que nekkul xol bi sax, mais valve la, xam nga valve.
Waaw.
Valve bi mooy fii liy segg deret bi pour mu dem si cœur bi. Dañ ko changé Dañ ko changé, dañ ko
Ah, d'accord. Ba tey. Waaw, parce que dañ ko war a jël, parce que amande boobu dafa bokk ci yi tax deret ji mën a filtré wu.
Waaw.
Waaye nag bu waay sept doom yi doy na ba du set.
Sept par jour, d'accord.
Waaw, moom ngay jël.
Incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Mor, ñooy siyaar.
Ñu ngi delloo siyaar bu baax.
Jàmm la.
Alhamdulilah.
Ne man de daa am benn gént bu ma jaaxaloon ne ma bëgg kaa laaj.
Bisimilah.
Dama tëdd ay tisbaar, dama julli tisbaar ba pare tëdd. Ma tëddee, ma gént benn góor nekk ci mbedd bi noonu, ay xale topp ko. Buñ ko toppee noonu nag, mu daal di ñëw ba tolloo sama place, daal dugg ci biir place bi tiim ma. Bi ma tiimee, damaa muur sama bopp, mu am lu muy tari, lu muy tari nag xaw ma ko. Ma daal di ne man de newoon nañ boo gisee lu la jaaxal te ragal ko, da ngay tari ayatul kursi wala nga def bismillahi rahmaani rahim. Ma daal di commencé ayatul kursi di ko tari rek, ma daal di fil sama loxo, foofu fi laa yeewoo.
Moom moo fel sa loxo?
Man maa fil loxoam daal di yeewu.
Waa jigéen saa bu géntee góor jub si ko, nga xam ne nekkul góor gu koy lor, maanaam ñëwut agsi ci moom lor ko, daa gént mu ñëw jub si ko, dox di ñëw ba mu ñëw ba agsi ci moom waxtaan ak moom, wala mu ñàkk a waxtaan ak moom waaye ñëw na ba agsi ci moom, loola lu baax lay tekki ci moom li feek moom ci biir gént gi demul ba ragal loola, ba ragal góor googa. Bu ko xasee ragal nag, su boobaa ay pexe lay tekki, maanaam ay pexe yu jëm si ci moom.
Ah, bi muy jub si di dugg ci place moom, ragal ko moo tax mu réew ma sama kanam.
Pexe yi nag ñaar la. Bu ñu nee pexe du jageen pexe mu bon, pexe yi ñaar la.
Waaw.
Mooy benn, kuy fexe jëm si ci yow ngir am ak yow relation. Bu dee jigéen ju maanaam ngir bu dee jigéen la yoo xam ne amagul boroom kër, mooy am na koy dox jëm si ci moom ngir fas yéene ko def soxna, def ay pexe ngir jot ci. Loolu benn la. Bu fekkee daa fekk mu am boroom kër nag, yeneen pexe lay doon su boobaa. Benn, da nga yore marchandise di jaay, mu fas yéene ñëw pour teg la dil, nax la, jël ci marchandise ma dara, wa ilaa mu jël sa alal wala xeet yu mel noonu.
Waaw.
Ci kaw na nga ragal ko. Waaw.
Waaw, bi mu jub see de moom ragal naa ko, waaye bi ma muree bi ma ay paree ayatul kursi bi rek ci laa yeewoo moom.
Kon nag pexe yooyu la, ñaar yooyu benn la ci.
Bi ci desat damaa tëdd noonu moom itam géntaat matelas bi ma toog di tàkk, ma jël sat la ndox sotti ci, bi ma ci sottee fayul, ma boob matelas bi sànni ci mbedd mi, daal di yeewu moom itam.
Waaw, yooyu de ay xeeti wax la moom, ay wax maanaam yuy jib, yoo xam ne saa boo ko déggee mu nekk ay wax, yow na nga ca maandu, ndax soo ca maanuwul mën naa ëppi loxo. Waaw, ak lu ñu la mën a nettali nag, lan lay nettali, bu ci dugg.
Waaw.
Waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Yal na Yàlla fay.
Salaamaaleykum.
Amiin, dañ bokk. Aleykum salaam. Maam Ibra Si. Aleykum salaam.
Sëriñ Mor Touré, maa ngi lay siyaare.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax, naka yitte yi?
Ñu ngi si jàmm, alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, naka xidma yi? Gëj naa laa dégg, gëj naa laa gis.
Alhamdulilah. Waaw, namu naan lool ah, man kay dama lay woo sonn, mënuma laa jot.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Sa tigo bi moom daa mel ni léegi moom daa mel ni dafa doxatul moom.
Tigo bi doxut te orange ba daa yàqu.
Nga xam ne daal léegi daal kon jot la téléphone daal yombut.
WhatsApp bi xanaa.
Ah.
Maanaam tigo bi mi ngi dox ci WhatsApp.
Nit ñi dañ laa war di jot téléphone nag ndax.
Ah, moo ne wuyu ba sonn moo tax ma coupé ko nag.
appel normal moom doxul.
Appel normal moo doxul, mais WhatsApp baa ngi dox.
Ah, sonn bi moom mënut ñàkk, ginnaaw da ngay dimbali nit ñi te Yàlla tax.
Ah, moo tax de da ngay wuyu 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 ba sonn.
Koy def ni ñuy def ay tool rek.
Moom kay damay xëy ba sonn rek.
Da ngay faj wala?
Danay jox ay tegtal.
Ah.
Maanaam yoruma ay barab di faj de, nit ñëw di faju, déedéet. Ku fi mën a ñëw tamit moo nga woo téléphone ñooyam, wala nga ñëw ci live bii, da ngay wax li la dal, ñu wax la li lay faj ak ni ngay fajoo.
Waaw.
Ak yi koy yokk ak yi koy wàññi. Waaye yoruma ay cabinet wala xeet yooyu di faj nii rek consulter, déedéet. Nga yaay wax li la dal rek, Ñu ne jarab sàngam a koy faj, nangam nga koy jëlee gratuitement. Waaw.
Dëgg la, wax nga dëgg.
Jërëjëf.
Jërëjëf si leeral yi.
Jërëjëf.
Nekk leen si jàmm.
Jërëjëf sëñ Maay Ibra.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Suba ak jàmm, incha Allah.
Incha Allah, suba ak jàmm.
Sëriñ Mor.
Waaw. Bisimilah. Bisimilah.
Waaw.
Di ziare bu baax.
Ñu ngi delloo siyaare bu baax.
Alhamdulilah, man de daa am lu ma doon laaj.
Bisimilah.
Sama tuur ndox bi daal daa jegeyantoo. Waaw.
Booy tuur ndox day tàng wala du tàng?
Déedéet, du tàng de.
Du am nget tamit?
Déedéet.
Li ngay consommé ci ndox daa bari?
Waaye dinaa naan nag.
Lu bari?
Pa non, du bari noonu de. Dinaa naan nii rek, su ma maree rek naan.
Da ngay consommé café lu bari wala ataaya am yooyu doo ko jël lu bari wala naani gaas yi?
Déedéet, yooyu moom déedéet, yooyu moom bàyyi naa ko sax.
Ok, waaw. Tuur ndox bu jegee rek, ñaareel bu fekkente andut ak nget, ànd ko maanaam couleur bi soppi ko wut te consommé ndox yenn consommé yi, maanaam boo tuur ndox boobu di jegee, maanaam boo demee da ngay tuur ndox wala partout tey génn wala?
Mu ne moo demee kay damay tuur ndox normal.
Ah.
Dagg du def dara.
Ndox du def dara.
Déedéet.
Loolu kon loolu moom lu naturel la, maanaam loolu foo amee rek ñaareel li tax tuur ndox bi di tegaloo mooy day am saaru fi muy bàyyikoo ci rein yi, tuyau yooyu sax foofu nga xam ne ci lay ñooy segg bu jugee ci rein yi ba nekkum soow, foofu lay jaar di génn. Ñaar bu tuyau yooyu xawee tàncu mën na koy def.
Waaw.
Bu tàncoo.
Waaw.
Wala mbuus gi nga xam ne mooy ëmb saw mi bu tàncoo, ñaare danay faral di def loolu. Waaye su boobaa nag du tawat su garaaw moom.
Waaw.
Da ngay wut persi.
Ndaxte defoon naa analyse suukar sax, mais xool nañ du suukar.
Waaw, du moom damay maanaam loolu foo xam nga saaru infection yi dafa bari yoo xam day dal rein yooyu.
Waaw.
Du jeg day paan baa mu def dara sax.
Waaw.
Waaye sikk-sikk bu ndaw bu ci amee rek mën naa waral nit ki di tuur ndox lu bari. Waaye comme mi ngi consommé ndox lu bari, di tuur ndox lu bari, loolu c'est normal. Li ñu bañ ke mooy nit ki naanu ndox ba noppi di tuur ndox lu bari.
Te tamit du ma yëkkati guddi gi, su fekkee yëkkati na ma benn yoon la ma yëkkati, te day fekk man naan sax ndox mu xaw a bari tuuti.
Loolu du feebar, ndax nit moom bu fekkee day naan ndox dem tuuri ndox rek, mënees koo tudde feebar su boobaa.
Parce que def naa analyse, même def naa analyse rein amu ko, prostate xool nañ ko normal na.
Déedéet, du yooyu, du yooyu yëpp.
Vessie bi amu ko.
Kañ la doon problème yooyu mooy nga naanu ndox ba noppi di tuur ndox, wala boo demee doo tuur ndox. Nga xam ne dalay yebal te boo demee doo tuur, su boobaa moom tawat la. Mais bu fekkee nit ki bu demee ndox day tuur ndox normal te ndox mi tàngul, amul nget, soppikuwut, suba loolu du feebar. Lay problème bi mooy ca sadiid ya muy jaar foofu rek lay nekk. Mais su boobaa nag da ngay wut persi bi ngay jënd takku 200, baxal ko ci 2 litre.
Persi, waaw.
Di ko naan kaas suba ngoon, wala nga wut xasum ngi gis.
Xasum ngi gis.
Ngi gis benn xas bi ngay jël togg ko ci litre ndox.
Waaw.
Di ko jël kaas suba ngoon.
Kaas suba ngoon, waaw.
Kaas suba ngoon, waaw.
Boobu kay baax na, waaw.
Incha Allah. Waaye du feebar bu garaaw bu ñu tax ñuy wax moom. Jërëjëf.
Yàlla fay.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, man de dama am li daal, comme sama biir bi daal daa mel ni day def ngelaw daal.
Waaw.
Waaw, ngelaw.
Day def air.
Waaw, day def air.
Da nga seere wala doo seere?
Déedéet, du ma dee seere de, waaye day def air daal. Waaw, ba pare mu léegi mu liyee suma gémmiñ gi mel ni day am xet daal. Dinaa brosu naag, waaye dafa am xet daal.
Waaye li ko moom buy brosse te am xet rek, te am xet rek la ko dal. Maanaam neer bi tëj buntu mbaax yi mooy yolom. C'est-à-dire bi ko tëj, bi ko war a tëj, nga xam moo ko war a fermer mu nekk automatique, moom mooy yolom.
Waaw.
Subaa nag gémmiñ gi mën naa am nget.
Mais damay ñëw ci wàllu kii boobu, da ngay wut xobi laurier, ñetti xob moom da nga ko togg moom à part moom kese, waaye bu ci def warga. Togg ko ci ñetti kaas ndox, naan benn suba, bëccëg, ngoon. Soo ko defee tasaxal ko, air boobu day deñ. Bu dee jëmmi li waral nget gi nag, da ngay def bala ngaa tëdd nga lekk benn ngëbu gerte, maanaam caaf bii ngay wut lu ci baax la. Bu dee nit ki day am nget, nget goo xam ne bu borosoo du deñ, na yëy gerte caaf donte ngëb bu yam la suba ngoon.
Waaw, baax na. Gerte caaf man ñaare bu ma ko yëyee daf ma dee gën a, daf ma dee gaaw a daw biir, moo tax duma ko dee nangoo yéey du bari.
Waaw, loolu moom du jafe-jafe moom, maanaam yëy gerte sa biir daw moom du feebar, déedéet.
Tànk yi métti nag, tànk yi di métti, di tàng.
Da ngay wut tamit xorom polle, benn doom suba, benn doom ngoon, maanaam boo yeewoo ak bala ngaa tëdd. Tànk yi tàng, da ngay wut di olive nga ko ciy foroote. Te itam booy tëdd nga jël xobu poftan lal ko ci suufu tànk yi, sol kawas fanaanoo ko.
Baax na.
Ok, leer na.
Waaw, leer na.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf.
Jaajëf waay.
Bisimilah.
Waaw sëñ, maa lay ziare.
Ñu ngi delloo siyaar bu wér.
Waaye yéen a ngi ci jàmm ba.
Alhamdulilah.
Waaye alhamdulilah, man de ci wàllum asma laa doon laaj, asma pour lu ci baax.
Waaw, asma de ki koy faj li ci gën mooy faaw mu jëfandikoo xorom pole moom tamit, parce que bokk na ci yi ko gën a mën a faj. Benn doom suba, bëccëg, ngoon ak laaj. Laaj bi da ngay lakk benn kembu laaj rek, bàyyi ba mu sedd nga sàq mi wanaa su mu jàll.
Waaw. Benn kembu laaj nga lakk ko ba mu kii.
Da nga koy lakk ba mu ñor. Waaw, nga sàq mi rek wanaa su mu jàll. Waaw.
Mu sàqal mu naa su mu jàll.
Waaw, xorom pole moom benn suba, benn bëccëg, benn ko te laaj bi benn yoon nga koy def. Xorom pole bi moom ngay baamu Ñetti yoon ci bis bi.
benn yoon lañ koy def.
Xorom pole bi moom ngay baamu ñetti yoon ci bis bi, benn doom suba, benn bëccëg, benn ngoon. Jërëjëf.
Waaw, benn doom suba, benn bëccëg, benn ngoon. Baax na, ok, merci, baax na, jërëjëf waay sëñ.
Jërëjëf, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Sëñ Mor, maa ngi ziar baax na taw feexe.
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Sëñ Moustapha, ziar naa leen baax, sëñ Mor.
Cheikh Adama, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare bu baax.
Noo ngi rafetlu liggéey bu baax, di ñaan sunu borom gën laa yokk tawfeex ak xéewal.
Amin, dañ bokk ñun ñëpp.
Te ñun ñëpp ñu bokk ñaanal la rek sunu borom musal la ci cat ak lépp luy yàq ci barkeb xasida yi.
Amin, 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 amin.
Waaw, ana am na kuy laaj ci suuf hémorroïde externe, ah. Mu ciy sonal rek, xam naa question boobu laay laaj tey moom, coupé sama micro daal di enregistré live bi.
Ok, kooku day jël naanaa bii lay dëbbu, naanaa ordinaire bi moom lay dëbbu, di def tuuti xorom di ko ci foroote. Loolu mooy li ci jiitu. Naanaa ordinaire bi lay dëbbu, di def tuuti xorom di ko foroote ci hémorroïde bi nga xam ne daa génn ci biti. Te itam mu wattandi ko sunguf meew, na wattandi ko sunguf meew. Te itam balaa tëdd na lekk ñaari pom. Loolu mooy traitement bi ci gën a gaaw.
Seen Assis Gaañ nee na yaram buy xasan. Boo sangoo lay xasan wala yaram bi day xasan noonu?
Na togg mbar boof lu yem, di ko naan kaas bu yem suba ngoon, bu mu foor. Te itam nay naan buy, donte bët bi set benn kaas la. Leer na.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam. Bisimilah.
Sëñ bi, damay laajte sa dënn buy metti, lan moo koy faj? Dënn boo xam ne boo defee tuuti day metti te en plus sax doo sonn.
Day metti waaye doo sonn.
Waaw, ba pare sax boo laamee ci ko dafa am benn genre boo xam ne danga koy daj, mais daal buggu coono moom.
Boo lambee?
Boo laamee dafa am looy daj ci kaw.
Ci kaw dënn bi nii?
Non, ci côté mbagg bi la nekk, ci kaw.
Maanaam li ngay daj lu mu doon, ab bul la wala aw donj la wala lan la?
Lu mën a genre dooñu lay doon.
Ci kaw mbagg mi nga koy daj?
Non, waaw, sa diggante mbagg mi ak ween bi.
Ah, da ngay tucc tuccal laaj di ko ci foroote. Nga wut tamit lu mel ni libaasakar di ko màcc, ñaari donj yu yam suba, ñaari donj yu yam ngoon, danga koy màcc. Waaw, te bu fekkee daa fekk ngay consommer café lu bari tamit, nga wàññi ko.
Non, man moom duma naan café, mais tamit sax boo defee tuut da ngay sonn.
Ah, noonu lay def, parce que loolu saa boo doxee tuut sonn rek, xamal ne poumon yi doxuñ normal. Waaw, dee ko jël.
Rab nag, lan moo koy faj?
Rab bu mel nan?
Rab bu la sonal, sa rab boo xam ne parfois da jaxase sa xel mi wala ngay fàtte lu bari.
Da nga amee biir buy metti wala buy solu ngelaw?
Biir metti rek laa yore.
Doo seere tamit?
Non.
Waaye biir moom day faral di metti na, fan lay mettee?
Ci suuf, comme ça ni exemple ni boo gis rek wala dara.
Ah non, da ngay wut xobi laurier, benn xob nga jël juróomi xobi corossol.
Ak palpitation Tu noonu ma sonal léegi, kii sax moo ko fàttali palpitation.
Ma ne da ngay wut juróomi xobi corossol ak benn xobu laurier, nga togg ko ci liitaru ndox, di ko naan kaas suba ak ngoon. Waaw.
D'accord, incha Allah, waaw.
Ok, jërëjëf.
Sëñ Mara, yow mi dal ci sama kaw, maanaam ku baax, maa ngi jéglu de. Sëñ Mamour Asta Touré moo ne ci live bi nii, mooy yeggalaate. Man damaa ñëw nii pour yaatal liggéey bi rek. Bu ko defee ngeen comprendre loolu. Man Adama Ndiaye Xasaayit, ay vidéo laay dugal. Kii may dugal vidéo mooy sëñ Mor Asta Touré mi ngeen di seetaan. Waaw, du caa génne man maay waxtaan yi. Ñi ma ciy laaj ay numéro tamit, dama leen di dimbali. Li nga xam ne nii mën naa leen koo wax te xam ko te jàng ko ci sëñ Mamour, dama leen koy wax. Li nga xam ne xawma ko, dama leen ko koy envoyé lay vocal wala ma jox leen numéro am directement, ngeen wax ko ko.
Waaw, dëgg la.
Waaw, yéen wax na tamit groupe WhatsApp bi. WhatsApp bi dama bari ay vocal, mënuma koo lire lépp. Maanaam li ngeen may dimbale mooy abonné leen ci page TikTok bi tey topp liggéey bi. Ku ci gisati vidéo boo xam ne sa feebar a ngi ci, déglu ko ba mu jeex, nga jëfe ko niñ la ko waxee. Ñun li ñu mën mooy waxtaan, jël waxtaan wi partagé leen ko gratuitement, laajuwuñu ci kenn 100 francs. Amul kenn ku ñu mos a jël numéro fii nan la jox ñu 20 wala 10 dërëm, amul.
Bismillah.
Feebar nag moom Kiy waxtaan, waaw, kiy waxtaan mënulaa gën a bëgg sa bopp.
macha Allah.
Yow yaay bëgg sa bopp. Boo fekkente ne sëñ Mamour waxtaan na ci sa feebar, déglu ko ba mu jeex, bu la waxee solution bi, defe ko ni mu la ko waxee te nga bañ a yàkkamti. Incha Allah rabbi, yéen ñëppay wér bu soobee Yàlla. Na seen xel dal, yéen ñëppay faju. Jërëjëf sëñ kii.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, liggéey bi rafet na, ñoo ko bokk. Jërëjëf. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ziar naa la.
Ñu ngi delloo siyaar bu baax.
Man dama doon laajte sama dox gi ci ginnaaw daal mooy metti, jàpp di yéeg ci sama ndong bi, di yéeg ba ci kaw a kaw. Ba pare sama dënn bi tamit yax yi di metti. Def naa rajo, analyse, waaye dara. Day jàpp ba sama bët yi di metti bu baax a baax.
Maanaam bu ma déggee li nga wax, sa dox gi ci ginnaaw mooy metti, yéeg jëm ci kaw bopp bi.
Waaw, jëm ci kaw bopp bi, waaw.
Dana jàpp diggante ñaari mbagg yi wala?
Waaw, non, benn mbagg bi kese lay jàpp na.
Wutal naana ordinel bi ak xasum wen. Xasum wen benn takk ngay wut ak benn takku naana bu 100 franc, ñaar yooyu ngay boole.
Waaw.
Nga togg ko ci 3 litre ndox.
Waaw.
Xend ko ba mu set, di ko naan kaas bu mag suba ngoon, kaasi kafe yi.
Waaw, d'accord.
Waaw, takkum naanaa xasum boo ko defee diir bu gàtt rek, incha Allah. Waaw, daal di.
Waaw, d'accord, jërëjëf.
Xasum wen ak takkum naana bu 100 franc, nga boole ñaari, baxal ko ci 3 litres ndox, xent ko ba mu set, di ko naan kaas bu fees suba ngoon. Su demee ba jeex, nga baxalaat ko. Oui.
Bët yi nag, bët bi metti nag wala?
Naka lay mettee? Day jooy wala day xasan? Wala daa lëndëm wala day ful?
Bët yi day
Da ngay ngëp nii sa loxo benn Ok, da ngay ngëp benn ngëp nii ci jar, benn ngëp nii, du gis nga ko?
day xasan day xasan ba pare. Waaw, gis naa ko.
Baxal ko ci 2 litre genn wàll.
Waaw.
Ngëp ba sa loxo fees, nga def baxal ci 2 litre ba mu ñor, nga xen ko ba mu set, di ko naan ñetti kaas ci bis bi.
Waaw, baax na.
Te saxal ko nag, mën naa faj bépp xeetu bët bu lëndëm ak bu fuloo, buy xasan ak buy metteeg buy riir ak buy yëpp ci am.
Waaw, d'accord.
Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Mor, maa ngi ziar.
Noo ngi delloo siyaar bu baax.
Ak yi tey man la Xabaan Fall.
Suñu Xabaan, na ngeen def?
Ñu ngi sant baax, ndax xidma yi?
Alhamdulilah.
Man de dama am damay tur ndox yu jegantoo. Waaye su ma demee nag maam tuuti mooy génn.
Yaa ngi xool li ngay jël ci café?
Waaw, café de moom laa caay, damay naan rek.
Dafa am dosage nag, dafa am caféine. Caféine boobu dana waral jafe-jafe tuur ndox boobu. Mooy waral ñaar boo demee doo tuur dara.
Waaw.
Parce que daf lay maanaam day dem ci rein yi fa war a togg loola, foofu lay éliminer, maanaam da koy yuri.
Koy yuri.
Au lieu que mu segg, du ko segg, day bàyyi mu ñëw. Moo waral bu ñëw mën naa tàng wala mu am ngeen wala mu ñëw tuuti.
Waaw.
Moo tax nit ki foog bu yëgoon na wàññi li muy consommé ci café, na ko wàññi. Parce que kaas café boo jël, am na 92 milligrammes ci caféine.
Ci caféine.
Caféine, waaw. Kon boo naanee ñetti kaas, jàpp ne parce que yaa ngi ci 300 milligrammes caféine lu ko jege. Kon boo naanee ñeenti kaas, waxaale. Bu ëppee nag, problème tuur ndox ba mën na la koo def. Mën na laa def tamit xol buy baatare lu gaaw, wala mu def la gaaw a mer wala yu mel noonu.
Waaw, dëgg la de, yooyu yëpp a ngi ci de.
Moo tax voilà dañ koy wàññi kon. Café moom foog nga wàññi ko.
Lem piir, nan lañ ko mën a xàmmee ni lem piir la?
Waaw, bar na ci yoon bar.
Démb ñëw naa Touba lekku fi, bëgg fa jënd lem, mais dama fekk mu jeex. Te man Ndakaaru laa jóge woon sax.
Waa, lem piir bar na ay yoon yuñ ci tëral yoo xam ne pour mën a xàmmee lem gi la, waaye nag yoon yooya léegi dafa soppiku.
Waaw.
Parce que yooyu yëpp mën naa am ba noppi te du tax mu mën a doon lem piir.
Waaw.
Waaw, waaye li ci ëpp solo moom mi ngi ci guu bi.
Ci guu bi.
Saa boo mosee lem, li ci ëpp solo nga xam ne moo ci ëpp solo, saa boo mosee lem.
Waaw.
Lem gi am temps bu yàgg ci sa gémmiñ, loolu mënta nekk lem piir. Mënu koo nekk. Saa bu suukar si wala guu bi, caf ko gi des ci sa gémmiñ lu yàgg rek, mënatut a nekk lem piir.
Mënatul nekk lem piir.
Waaw. Wala mu saf suukar sàpp ba ëpp, nga xam ne daa xew suukar doo nga yëg.
Waaw.
Xëy na yëgoo cafka ak lem. Ndax lem cagee suukar rek lay saf, am na cafka.
Dëgg la kay.
Waaw. Wala nga sotti ko ci barab, nga toqal ko ci suuf si.
Waaw.
Maanaam bàyyi ko fa lu mat maanaam 3 waxtu ba 4 waxtu.
Waaw.
Bu defee benn changement rek, ba tey ram nga am na lu ci rax.
Am na lu ci rax.
Waaw.
Beneen bi may tëjee kay mooy comme per yi, man comme man ban per laa war a takk, comme ku juddu le 12 septembre?
Waa, boobu de wax naa dañ koy jégalu rek.
Waaw, jégal nañ la ko.
Ndax dañoo buñ ko dugalee ci kii bi rek mën naa soppi waxtaan wi, te boo day tey wàllu wér-gu-yaram rek lay doon. Xanaa dañ ci ñëw nag moom spécial pour lii.
Boobu léegi dama koy laajte, mais ku ma laaj daa mel ni li may wax day wuute. Ñi ñaan ma vert, ñi naan bleu, couleur yi ñu ma jox daa bëri.
Xeer yi moom yëpp a baax, couleur yi yëpp a baax, waaye kenn ku nekk am na bu gën ca yow, bu gën a baax ci yow. Waaye yëpp a baax moom.
Waaw.
Waaw.
Baax na yow.
Serigne Assane ñi nga pangastri mooy lan? Pangastri man xawma ko.
Bis boo si defee waxtaan rek.
Incha Allah.
Pangastri, ah. Pangastri xam ban feebar la de.
Kuy bisimilah.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax.
Sëñ Mor.
Aleykum salaam.
Ziar ba Moussa Jamil.
Sant ñu la ñaanal nga gudd fan lool te yàgg fi ci barki borom Touba.
Amin amin, ñu bokk ñun ñëpp.
Dama amoon métitu ndigg bu taratar bi ma demee hôpital. Xool ko mu génne ci discal. Ñu ni hernie discale daal laa am, te boobu ba léegi maa ngi dem hôpital.
Hernie discale.
Waa, ay calmant rek ba ñu ma opéré.
Ba jéema ko opéré.
Moom da laa doon waaj nii.
Saafara wu ko de.
Ah.
Kenn ko opéré mu wér. Moo teel la ko wax nag moom.
Allahu
Boo xasee opéré moom kenn.
Traitement ngay jël ba abadan moom, mais mënu ko opérer mu dem. Kooku moom wax la ko moom. Boo xasee opéré moom, faaw nga continuer di jël ay calmant abadan.
Sëñ bi, billaahi daf maa jaaxal, dama ñàkk pexe rek moo tax ma ne naa fexe dugg sa live nga dimbale ma ci. Dama doon waaj ñu opéré ko ndax métit bi
Da ngay wut fenugrec.
Fenugrec.
Boo xëyee togg ci benn kaas bu mu foor, nga def ci genn kuddu lem, jëfandikoo ko.
Bis bu nekk.
Bis bu ne nga jël ci benn kaas. Da ngay togg, da ngay jël fenugrec def ko sunguf. Boo xëyee baxal benn kaas, def ci kuddu gu yam, yëngal, bàyyi ba mu yàbbi ci nga xen, waaw, def ci tuuti lem, benn kuddu gu yam, yëngal ko naan. Loolu benn la ci traitement am.
Dëgg la, day jàpp sidit digg ginnaaw bi di metti ba loos.
Noonu lay def. Beneen bi ci topp
Metti, waaw.
mooy da ngay wut xasum yiir.
Xasum yiir.
Ak xasum wen.
Xasum wel.
Wen, wen.
Xasum wen.
Ak xasum yiir.
Xasum yiir ak xasum wen.
Waaw. Lu ci nekk benn takk nga ciy jël. Boo jëlee benn takk ba noppi nag, xasum yiir mi mën nga ko wàññi tuuti. Yooyu ngay boole baxal ko ci 3 litre. Di ko naan kaas suba ak ngoon.
Kaas suba, kaas ngoon.
Te nga fonk nag supp yeelu xar.
Supp yeelu.
Yeelu xari sàmm yii ñuy jaay, dee ko faral di jënd yeel yooyu di ko supp. Loolu moom yonent bi dénkaane woon na ko alayhi salaatu wasalaam ci wàllu ko amee neer. Baneen ba ca topp mooy ndawal ak lëg.
Ndawalu lëg.
Lu ko gën ci neer bariwul.
Dëgg la.
Ndawalu kanaara, lu ko gën ci neer bariwul.
Ndawalu kanaara.
Ak ndawal ak lëg, yooyu ndawal yu baax ci amee jafe-jafe sadit wala ay sofale.
Métit bi Moom amul wala mën naa continuer garabu tubaab yi di liggéey wala?
Waaw, sànni ñaari garab yi nag du ma la digal nga boole ko moom, faaw dañ ciy topp benn rek, maanaam ndax boo leen xasee boole mën na laa def ay biir yu métti wala biir buy daw.
Dëgg la.
Waaw, boo leen boole ñoom mën naa def biir buy daw ba biir buy metti.
Dëgg la.
Parce que da nga boole chimique ak naturel. Waaw, moo tax faaw comme xas nga ko yor, da ngay topp yooyu ba yooyu jeex nga door a jël yii.
Dama koy teg ci suuf kay, daal di jël sa li nga wax rek, man doy na ma sëkk wallahi.
Beneen bi ma ciy dolli nag mooy da ngay wut diwu olive nga di ko diwoo, dee ko tàmbalee ci ndigg li ba ci suufu tànk yi nga di ko foroote.
Waaw, diw olive original sax am naa ko, prix bu jóge Maroc.
Jeex na, dee ci naan kudd suba ngoon te di ci diw tàmbalee ci ndigg li ba ci suufu tànk yi nga di ko diw ba mu tooy bala ngaa tëdd. Te booy tëdd tamit nga jël xobu baftan lal ko ci suufu tànk yi, sol ko sonal, boo xëyee dindi ko. Leer na.
Naa ko wàññi boo comme nitu yaram laa, boo amee yaram da ngay diis poids bi, docteur yi ndax ne foo ngay régime ak yooyu, ba tax damay régime ba sonn lool, guddi ba guddi rek laay lekk, même bu dul weeru koor. Mën naa koo bàyyi continuer garab yi moo foo ma wàññi yaram bi wala déet?
Waaw, wàññi yaram moom yomb na. Boo dee naan ndox, boo xëyee jël ñaari kaas ndox yu tàng rek, fajal ci benn limon di ko naan, tey jëfandikoo pomme lu bari, pomme bu wert bi, loolu sa yaram nu mën a mel mën naa wàññi ko. Wàllu grain yi tamit nga ciy góorgóorlu, parce que moom tamit lu baax ci sadit la.
Waaw, mooy grain fenugrec bi.
Déet, grain lu mel ni amande, lu mel ni gerte, lu mel ni saaru darkase yooyu, waaye lu ci nekk lu yam.
Di ko lekk.
Waaw, waaye lu yam.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, sëñ bi.
Dégg baax a baax, yal na Yàlla fayal ma yonent bi.
Amin. Amin.
Yàlla bàyyi
Amin, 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 amin. Cheikh Moustapha, ah, aleykum salaam, bisimilah.
Moustapha Jamil de mooy siyaare.
Cheikh Moustapha, ñu ngi lay nuyu di la siyaare baax, xam naa di la sargal tamit ci liggéey bi, macha Allah.
Waaw, moom ko loolu laa doon wax sax, damaa bokkoon ci ñi yaatal liggéey bi.
Dëgg la, maa ngi koy gis bu baax, yaatal gi yëpp, macha Allah, yaa ngi koy yaatal bu baax a baax sax.
Ak yaa si aadama male.
Waaw kay, moo tax yenn say sax nit ñi yónnee ma ay laaj wala yónnee ma dama soxla sa numéro. Tama nag amu ma woon ndigalul joxe numéro bi.
Ah ndeysaan, numéro moom daa dañ koo jële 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 fi mu ne li may xëy di ci rencontré kenn xamu nu mu toll.
Am na benn soxna sax, benn sëñ bu ma yóbbante woon, bu ma waxoon ne ma moom it way juróom tànk yi day métti lool, nee na fu ne dem na fa, waaye nag dalaa yittewoo lool daal.
Ah.
Maa waaye loo ko woon WhatsApp sax, waaye xam naan boobu ak léegi jotoo ko woon a kii.
Ah waaw, WhatsApp doom da ci ñëw daa bare, damay xëy di liir ba ngoon jot.
Waaw, bu mu koy doy
te du xaaj sax.
Waaye daal moom noo ngi lay sant bu baax rek te di la jaajëfal bu baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Téléphone yi dañ koy def ngir comme loolu amul ñu def téléphone yi, waaye ku man lool loolu moo gën.
Dëgg la, dëgg la. Ñetteel ba tamit bakkan yuy tooy lool lool daal laa doon laaj, bakkan yuy faral di génne day tooy daal toujours rek ba noppi bari bari karaw lool léegi loolu moom.
Waaw, moom de liban sakar boobu de baax na ci lool, lépp lu xeetu ci tawatu bakkan. Bakkan yi sotti ndox wala yuy génne ndox wala yu xeeti ba tawatu bakkan yi. Subaa mën nga koy jëfandikoo comme kaasu ndox bu tàng ak kuddu gu yam, wa ilaa boo nga koy jël di ko màcc.
Baax na, jërëjëf.
Lu ci baax la torop. Beneen ba ci tax mooy di suuroo xobi laurier yooyu.
Xobi laurier.
Waaw, di ko baxal di ko suuroo noonu, baax na ci bakkan yu sotti wala bakkan yuy kii.
Kii mu ngi laaj.
Baax na, jërëjëf waay, jërëjëf.
réflexe gastrique bu ànd ak tàngooru biir.
Baax na, jërëjëf sëñ Moussa, Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Mor. Daa mel ni xaw naa yàgg ci kii bi, xaaral ma ziar bu baax.
Ah, bisimilah sëñ Moussa, bisimilah.
Waaw, maa doon teewlu waxtaan bi sànq ba tey, di leen ziar bu baax a baax, naka taw feex?
Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax.
Waaw, ñu ngi siyaare mbokk taalibe bi yëpp yi teewlu jotaay bi, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci bàyyi xel bu baax a baax.
Alhamdulilah, Dëgg la, Ñu ngi lay delloo ne siyaare yëpp.
dëgg la, siyaare bu baax a baax. Di la ñaanal suñu borom defal la tawfeex bu baax, wax dëgg Yàlla waxtaan bi Leer na te am na solo.
Amin, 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 amin. Amin, amin, amin.
Ñu ngi siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Amin, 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 macha Allah, delloo ne siyaare yëpp.
Waaw, daa am benn gént moo bëggoon nga leeralal ma ko rek, xam naa boobu.
Bisimilah.
Tey si ngoon maa, waaw, tey si ngoon maa doon bàyyi xel, waaye xam naa laay foo ci bëccëg gi xam naa. Waaw, man daal dama gént mel ni daal lu kii lu yéeg ci avion, mel ni luy naaw ba jege niir yi noonu. Waaw, ma xool ma kii man.
Loolu de gudd fan la moom.
Waaw, loolu daal.
Léegi sax bu géntee yéeg ci avion ñaare maanaam benn gudd fan. Way laa muy liggéey bu nar a liggéey bu dox bu nar a dox.
Waaw, moom daal loolu laa kii dem naa ba xaw a jege niir yi moom. Man lii da xam naa sëñ Mor su ma xëyee moom naa ko laaj.
maanaam Kem ni nit ki yéegee ci avion jege nii rek, maanaam ab liggéey mën naa yëkkati koo noonu.
Ah, alhamdulilah, kon
Wala boog mu nekk.